صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Sëñ Mouhamed, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la delloo ziar, di nuyu tamit suñu mbokki internet yi, di nuyu mbokki taalibe, di nuyu waa Sénégal yëpp. Tey dafi am fii lël boo xam ne moom lañ fi def di waxtaan nag. Xam naa li ci ëpp solo waxtaanu biir la, waxtaanu biir néeg la. Sëñ Muntaxa am na 2 at ci ginnaaw, le 23 décembre 2018 la am liggéey bu ñu joxoon, bëgg ñu def ko. Loola nag ci lañ nekkoon boobaak léegi. Tey jii nag ñu toll woon ci partager liggéey boobu ak lenn ci waroom xam-xami yoon wi ak lenn ci kuréel yi nga xam ne ñoo nekk tamit ci dëkk bi di liggéey ci ndigalal sëñ bi, di liggéey ci ronam. Loolu moo nu fi dajale, muy liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Yéen a ngi fàttaliku bi sëriñ bi di teg weer xeeru université bi, dafa am lu am solo lu ma waxoon ni maa ngi ñaan Yàlla, man ak ñi ma fi wuutu ëllëg, borom bi kattanal ñu, dimbali ñu ba liggéey bi bu mu laal suuf. Liggéey boobu bu mu laal suuf, ban liggéey la? Mu ni weesuwul yaa kalimatullaahi hiyal hulya wa kalimatullaahi hiyal hulya. Loolu rek mooy liggéey bi. Ndekete lii rek la: yëkkati kàddug Yàlla googu ak taxaw ci temm ci sunuy effort, ci sunu xam, ci sunu taxawaay, ci sunu jëf, ci suñu wax, ba loolu waxtu wu ci nekk moom mooy li nekk ba muy soob borom bi ñuy dem di ko wuy ji. Loolu nag mooy li nga xam ni moo nu dajale fii, muy liggéey boo xam ne mi ngi koy liggéey lu mu jëm ci yoon wi, jëm ci dëkk bi, jëm ci woote bi nga xam ne moom la sëriñ bi woote woon. Te mu wax ci lu am solo, mooy sëriñ bi bi mu wootee, mag ñi nga xam ne wuy si woon nañ ko, bi ñu dikkee fekk nañ fa la leen taxoon a jóg, waaye fekk nañ fa lu raw seenum xel, lu ëpp la leen taxoon a jóg, loo xam ne xamuñu ko woon ba koy xiyaas. Nee na loolu nag indi leen rëttaange, ñu daal di rët. Ñi ko xamul mooy ku tiit, nga xam ne jëmm jee fi nekk waaye daraam nekkatu fa, jëmmam rek a taxaw. Kooku nag xam nga ne kenn du ko àtte, amul ab àtte. Nee na ginnaaw bi tamit bi sëriñ bi jëflanteeg borom bi ba jëflanteeg moom, Yàlla daraam xajul fenn. Yàlla bi mu fayee sëñ Touba, bi mu ko sottilee ci ndab li mu ko tàllaloon, dafa tuuru, ndax dara Yàlla dafa xajul te fenn. Tuuru googu tuuru nag ñun ci boppam, ni ko sëñ Abdoulaye doon waxee, moo nu màndal. Tuuru googu nag fi mu nekk nii daal di indi ak mandite. Mandite googu yi tamit, xam nga ne ku mandi amul ab àtte. Sëriñ bi nag di wane kon ni dëgg-dëgg dafa am fu ñu war a taxaw, ñun ñi nga xam ni njabootu Xaadim Rasulullaahi lañ ci lislaam ak ñooñ lislaam kon ci àdduna, ndax lislaam mooy projet de société bi nga xam ne moom la borom bi proposé te moom la agréé pour nit ñi mën koo dund ci kaw ji am saxandatu daara ni. Moom mu wax ni ki ñu tegoon loxoom ci projet boobu muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, moom mooy ab xaadimam, mooy ki koy liggéeyal, ndaw li koy liggéeyal, moo nekk ci service am exclusif, fas yéene di ko nekkal dëxëran. Kon nag service boobu, loolu waxtu wu ci nekk du doon ay wax lu ñuy wax nii rek, déedéet. Wax jooju jëf la, wax jooju taxawaay la, wax posture la. Ba tax na kon sëriñ bi foofu la joxoñ, moo tax ak njabootam daje fi tey jii doon liggéey ci loolu, incha Allahu rabbi, pour la mu ca bëgg, incha Allah ñu jox ko. Xëy na am na ci détail yoo xam du ma ci mën a dugg ndax ab liggéeyu biir néeg la, sëñ bi diñu ci defloo, waaye ci tënk daal xëy na loolu mën naa ko cee wax.
Jërëjëf ci leeral bu am solo boobu nga xamante ne bi sëñ Babacar leeral na ko. Waaye mu mel ni njaboot gi ñoo fi nekk di tënk liggéey bi ak di ko takk. Mu mel ni gis nañ fi ay kuréel yoo xamante ne bi daanaka lu fasanti ko lu toog. Ñu mën a xam, ñu bëggoon a xam ñooñu seen i toogaay boobu ak kuréel yooyu nga xamante ne moom la ñu def, luy sabab bi ba tey.
Waaw, kuréel yi fi daje yëpp, comme ni ma ko waxee léegi rek, boo gisee bi ñuy ubbi jotaay bi, sëñ Maam Thierno, sëñ ñu ko sëñ Koso di taaw sëñ Muntaxa, moom moo ñëw ubbi si jotaay bi. Incha Allah buñ koy tëji tamit ñoo ngi séentu sëñ Cheikh Bass Abdou Khadre ak njaboot gi pour ñu ñëw tëj si jotaay bi. Kuréel yi nekk ci biir dëkk bi it di liggéey ci ndigalal sëñ bi ak ronu sëñ bi tamit ngeen fekk leen fi, lu mel ni Muxaddamatul Xidma, ñëpp a xam leen, daayira Ansaar, lu mel ni Rawdu Rayahin ak yeneen kuréel yooyu, wilaya, ki ko jiite mi ngi nii toog, mboole seen ak yeneen i kuréel, ñoom ñëpp nga xam ni ci dëkk bi la ñu nekk di liggéey ci dëkk bi ak lu jëmee dëkk bi kanam. Waa Touba ca kanam, mboole seen ñoom ñëpp ñu daje fi ngir liggéey boobu nga xam ne si moom laa junju sànq, ñu ànd ko ndax ñoo ko bokk, ñoo ko seq itam. Sëñ Abdou Lahad dafa daan wax ni mbooloo moo gis la ñu seq mooy seen àddina, bala nu ko mën a jariñoo dañ koo takk ni aw say ba fur ni ko cirib, bu fa buntu waree ubbi ko ubbi ko. Waaye ñun ñoo seq dëkk bi, ñoo bokk dëkk bi, seq Serigne Touba, bokk Serigne bi tamit, loolu lépp nekk ci cadre l'islam. Kon nag loolu suñ ko seqee, yenn kat yi xaddeem dañuy yëgoo, loolu lépp ñu ciy diisoo, di ci waxtaan, di sottantey xalaat, bañ di umpalante, kenn ku ci nekk la mu nekk moroomam di ko xam, ñu mën di ànd ndax ñu ñooy njaboot gi. Donc lii loolu moo waral ngeen fekk fi kuréel yi ngeen fekk yëpp. Lim bi nag xam naa dama cee tudd yenn ci kuréel rek, waaye daanaka kuréel yi nekk ci dëkk bi yëpp, waa njabootu sëñ bi tamit kër yi mu sancoon, waa Daaru Salaam a ngi nii, waa Daaru Muxti, donc mboole seen ñoom ñëpp ñëw nañ.
Jërëjëf, kon leeral boobu tam ba tey am na solo. Waaye tam ba tey fi ñuy daaneel rek mooy appel bi nga xamante ne bii bëgg nañu nga lancé ko jëmale ci murit ñoom, taxawaay bi nga xamante ne bii war nañ ko taxaw di séentu liggéey bi nga xamante ne moom ngeen di liggéeyal sëriñ bi, ngir su noppee ñoom mu jëriñ leen, waaye tamit taxawaay bi nga xamante ne ñu ngi séentu ñoom ñu war ko ci am, ñoom murit yi nga xamante ne bii ñoom lañu nekk ci yoon bi, waaye nag ci lu gën a yaatu bokki jullit yi yëpp ci ni mu gën a yaatu.
Dafa am ñaari kàddu yoo xam ni Cheikh Abdou Lahad daf ko waxoon. Benn bi dafa ni murit amul, aw tur rek la. Murit amul, aw tur rek la. Nee na tur woowu nag boo ko woowee jëmm ji wuy sëñ Touba la. Kon kuñ taxaw xool la ne la sëñ Touba nga, war ngaa tiit, saw fit war naa dem. Kon loolu li ma doon wax sànq ci sacerdoce, ci mission, ci taxawaay, ci posture, da nga koy daal di gis. Nee na tur woowu bi jëmm lay woo. Murit amul nag, boo nee murit rek kii wuy sëñ Touba la. Kon nag loolu da ngay gis taxawaay bi ci war ci ab murit. Am na jot koo xam ne waru koo am, maanaam waxtu wu ne foo ko fekk mi ngi nekk ci di œuvre. Te loolu li ko gën a tegtale, dafa waxoon ci beneen waxtaan it ni Serigne Touba bi mu fi nekkee nelaw yu guddi kenn telatu ko woon. Waxtu wu ne ñoo ngi dukki dukki naa ñëw leen barab sàngam, ñëw leen def nangam, nee na nangam, guddeem du neen, bëccëgam du neen. Ndax lan? Nee na Yàlla da ko won portaleem. Portaleem nee na ba mu ne da tegg nag portale, portale mooy photo xole amul. Nee na daf ko won portaleem. Ana mooy portale Yàlla? Alam tara anna Allaha yaxlamu ma fi samawati wa ma fi lardi ma yakun min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala aksara illa ma'ahum aynama kaanu summa yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamati inna Allaha bi kulli shay'in alim. Nee na Yàlla mi nga xam ni moo sos asamaan yeeg suuf yeeg li ci diggante bi, na ngeen xam ni fu ñett ne moo leen ñeenteel, fu ñeent ne moo leen juróomeel, fu juróom ne moo leen juróom-benn, fu mbooloo nekk it mu ngi seen biir, te lépp li ngeen di wax ak di ko jëflante, nee na mi ngi koy téye te dana leen ko delloo bu bis penc ba. Nee na sëñ Touba nag nee na ba ko loolu xisee leer ci la guddeem ak bëccëgam dara dootul neen, lépp mu jox ko Yàlla ak yonentam, moom mi nga xam ne mooy buntam. Kon nag loolu da ngay gis ni ci loolu sëñ Touba woote woon. Kon murit yi nga xam ne si it tey ñooñu jaayante na sëñ Touba, nañu xam ne loolu fa lañ war a jéem a teg suñ tànk, foofu lañ war a teg suñ tànk, fa lañ war a teg suñ tànk. Sëñ Muntaxa it foofu lañ bëgg a yóbbu. Ma wax ni murit yi nañu comprendre ne sëñ Muntaxa ku koy jàngat di ko xool ba yàgg, sa yaram dafay daw. Boroom xam-xam la, te boroom xam-xam dees koy moytu, ndax da nga koy wax loo xam ne si moo la gën a xam léeg-léeg foofu téeméer junni. Boroom xam-xam la, waaye yemul ci loolu. Sëñ Muntaxa boroom yitte ju kawe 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 la, te yitte ju kawe jooju lañ joxoon sëñ Tuubaa muy himma. Waaye nañ xam ni boroom yéene ju amul ab àpp la.
Kon ku am kilifa gu mel noonu da nga ko war a jàppale. Kon murit yi nañu génn ci contingence yi nga xam ne dañ ci nekk te jéem a laxasu rek daw topp ci ginnaaw Sëñ Muntaxa te xool li mu joxoñ, xam ne la mu ñu joxoñ moo ñuy jariñ tey, moo ñuy jariñ ëllëg. Ñu génn ci posture boo xam ni dafay mel ne luy rivalité, ay rivalité. Loolu kenn du ci dégg ñun, ndax sëriñ bi nekkuloon foofu. Kenn ku ci nekk la la Yàlla jox nangul na la ko, kañ na la ca, ñaan na Yàlla mu dollil la ko. Kon ñun it foofu rek lañ war a xool, xam ni kon dañoo war a fexe ba doon mbooloo moo xam ni dañuy nekk au service des croyants. Nan la ko waxee ci Matlabu Chifa yi sax, nanga ma ñaan na bayit bi de fàtte naa ko sax, muy maa ngi lay nang ma def ma doon koo xam ni damay ab liggéeykat laa ñeel way gëm yi ba fàww nag, ba noppi ëmb seen yërmande. Ah, loolu da ngay daal di gis ni kon fi mu taxawoon fu leer la. Kon ñun ci service u umm bi lañ war a nekk waxtu wu ci nekk. Loolu mooy li doon yéene Sëñ Tuubaa. Bu ëllëgee bayit bi bu taxawee, kenn ku ci nekk man ni kat sa jëf mën a seere ni man dëggale naa waxi Sëñ Tuubaa ji ak ñaanam ji. Kon loolu ñun ci la ñuy xaar murit yëpp, ci ñu taxaw tem xam ni wax ji bari ji amul solo. Li am solo te am solo mooy jëf ji, jëf ji. Te lépp loo xam ne gisuñu Sëñ Tuubaa jëf ko wala ak njabootam jëfoon ko, loola it ñu sori ko, ndax sunu njariñ nekku ci. Bu amoon njariñ ñoom ñu nekk ci. Donc loolu daal xëy na mooy message bi, nañu gën a fetli laxasaay li. Am na loolu sax danaa ko ci dolli, mooy Cheikh Abdou Lahad dafa waxoon ne Serigne Touba lu ñu mës a gis mu yëngu ci, nee na benn baat rek la doon wut, te baat boobu am na ko ba pare. Nee na baat bi lan la? Nee na bu yowmal xiyaamee, dégg nga li mu wax de, bu yowmal xiyaamee bis penc ba, foofa nga xam ne pexe àggu fa, pexe àggu fa, ay pexe kii yëf moom fii la yem, waaye pexe àggul foofu, foofu dëgg rek a fa nekk. Nee na bu bis penc ba yonent bi am ndigal mu soob borom bi, yonent bi am ndigal delsi ci pencum Yàlla ma, nee na dafa naan anbiya yi ak mursalina yi féete leen na ci wet gi, ndax alxuraan àtte na leen ba pare. Li jiitu yonent bi alxuraan àtte na ko ba pare. Sëñ Fallou mi dana la ko mën a confirmer. Wa taraknaa alayhi fil aaxiriina salaamun ala Musa wa Haarun salaamun ala Nuuhin fil aalamiin salaamun ala Ibrahima, ñoom ñëpp mboole seen innahu la innahu ma min ibaadina al muminin. Yàlla seere na leen. Donc Yàlla ay waxam amul appel, amul cour de cassation, kenn du ko kase, kenn du def appel. Yàlla seere na leen, ñooñu mucc nañu ak ñi leen gëmoon toppoon leen, ñoo mucc mooy ñi ci des. Jamono yonent bi tamit alayhi salaatu wasalaam mu ni sahabatu rasul ñëw leen taxawee nii ndax may seen seede. Te alxuraan am na lu mu wax ci ñoom: wa saabiquuna al-awwaluuna minal muhaajiriina wal ansaari wallazina ittabaa'uhum bi ihsaani radiyallahu anhum wa radu anhu. Kon ñooñu alxuraan atte na leen. Léegi lu fi des ginnaaw yonent bi rek. Sëñ Blaat nee na nag ku ñu woo ci ñi dénkoon jamono chaque 100 ans, ñi ñu dénkoon jamono kuñ ci woo, yonent bi ne la kat dama amoon ci yow yaakaar ndax man lañ yónni woon lépp parachevé na ko. Chaque 100 ans ñu am kuñ ko dénk, kooko it organisé wu. Su organisé woo la mu jëf nag moom mbooloo moom bu bis penc ba moom la ñuy natt par rapport ak mission bi ñu ko dénkoon ak jumtukaay yi ñu ko joxoon ba xam moom ban résultat la am. Nee na suñ la nattee bu lañ la doon doyee boo ko accomplir, yonent bi yëkkat la ba ci kaw di la gërëm, di la gërëm ba nit ak jinne ak malaaka ñëpp xam ne yonent bi xolam sedd na ci yow, nga fekk yonent ya ak saxaaba ya ci seen ngërëm la. Nee na kuñ ci natt sa àndaar buurul, yonent bi di la tànc, di la tànc ba nga ne ko gi gàcce suturaal ma te yóbbu ma sawaraama ko gënal. Yonent bi soog laa cëppeel jàll ci keneen. Nee na buy woote nag, li war may fàttali lii, buy woote ba agsi ci Serigne Touba, nee na Serigne Touba moom du jóg. Buñ ko woowee buñ ne Abdul Xadim moom du jóg, ak njabootam ñooy jóg di wuyu ci turam. Xam nga wax naa ko sànq, nee naa sëñ Abdoulaye ne woon na murit amul aw tur rek la. Bu nee murit ak jëmm ju mën a wuyu Sëñ Touba la. Moo tax bis penc ba buñ ko woowee moom tamit moom du wuyu, murit yi ñooy jóg wuyu ba xam la nga doon wuyoo da nga ko jëfee keroog ca bis ba am déet. Sëñ Fallou, loolu responsabilité la. Loolu lu ñuy def ci ay wax ak a xiiroo ko ŋaayoo xajatu fa. Loolu lu rëy la, lu garaaw la. Moo tax kon Sëñ Tuubaa nee na bis boobu baat boobu rek la doon wut. Nee na bu njabootam jógee nag taxaw fa xutbu zamaan ya taxawoon di jëf la xutbu zamaan ya doon jëf ba yàgg, nit ak jinne ak malaaka mbooloo yëpp daan ne waaw, ana ki nga xam ne biñ ko woowee ak léegi moom jógul, ak njabootam rek a jóg jëf-jëf ji. Nee na baat bii rek la doon wut. Nee na nag yonent bi leen xamu leen kooku, xaaral ma xamal leen ko. Bahabiyallahul kiraamal xorra wa bi baqaya nabiya sar.
Kon nañu xam ni responsabilité la. Yëf yi nekkul ci fii ñu yaakaar ne fa la nekk ak coow ak mbumbaay ak rajo ak nangam. Li ñu soobu manding la suñu digganteeg suñu borom. Manding nag kenn du ko lëngoo. Manding kenn jeexalu ko, ndax yow mi ko soobu xamoo nu mu toll. Kon wéy rek te dem. Loola waroon ñu jox sëñ Tuubaa himma. Kon nañu fàttalikuwaat loolu woote ba sëñ bi woote woon. Xam ne yitte ju kawe Yàlla sa giirug dund, boo doon dund 50 000 ans, ku mu neex demal ci sootul Maharij, boo doon dund 50 000 ans sax te doo fi wopp, doo feebar, doo tayyeel, doo fàtte, doo def dara sax, ci 50 000 ans nga war a kii, ndax mooy doxub malaaka yi. Kon bu fekkee yow da ngay feebar dundoo 50 000 ans, wóor na leen sëg dund mënoo cee yegg ci Yàlla. Kon nag li war rek mooy ñu rey suñu bopp ci bëgg Yàlla, jëf ngir jëmmi Yàlla te Yàlla rek tax. Loolu la sëñ Touba woote woon. Kon loolu la ñuy fàttali sëñ Muntaxa, foofu lañ bëgg a yóbbu. Bëggu la dem moom dong, moo tax waxtu wu ci nekk ngay gis muy junj, léeg-léeg mu méb dara sax ba yàgg nga gis ni li ne ci dënn bi lépp lim loolu waru koo génn koo génn. Kon foofu la ñu bëgg a yóbbu ñun ñëpp, nañ fetli suñu laxasaay, fetli suñu jaayante ak moom te topp ci ginnaawam rek. Incha Allah li ñu bëgg danañ ko am bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, ñoo mu doon mbégte lool ci ànd ak sëñ Babacar Mboup ñaata bi moom tamit tubaarkàlla ku ñu wóolu, ku ñu miin la ci yoon bi, te xam ko tamit baax ci taxawaayam, ci pas-pas bi ak itti ji. Waaye nag professeur, su ma mënee tuddee wax loolu, wala sëñ Babacar, ji sàmm jikko yi. Lu mel ni loolu tamit xam naa ni taxul sax jóg liggéey bi. Waaye boo te bëggoon nañu nga sànni ci ay kàddu yu néew jëmale ci kuréel boobu ak taxawaay bi nga xamante ne bii moom ñu si am.
Waaw, jërëjëf. Xam nga jikko mooy lépp. Li ñu dajale fii it mënta mooy loolu. Jikko mooy lépp. Man damay wax ni ci sama ñàkk xam, su ma juumee borom xam-xam yi danañ ma jubbanti, man bañu ma ko ma jubbanti. Waaye jàpp naa ni diine ñetti objectif la am. Bi ci njëkk mooy sàmm jikko, mooy defar jikko yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam la Yàlla yónni ci ñëpp te taggu ko lu dul ci jikko kese: wa innaka la ala xulqin azim. Te moom it moo nu wax ni innama bu'istu li utammima makarimal axlaq. Kon jikko da ngay gis centralité bi mu am ci looloo taxoon mbir yi diine jóg. Beneen bi ci des moom lu nëbbu la, mën nañoo wax sax ni lu privé la, mooy diggante nit ki ak Yàlla, mooy xalbin salim. Nit ki xol bi bu laabee, xol boobu la borom bi logé, mooy tax mu am connexion, di connecté wu, mën a dem ca xadara ba di jokkoo ak du am du perte réseau mu diggam ak boromam. Waaye makarimal axlaaq moom day tax nga mën a jëflanteeg sa bopp, day mën a nga nekk en accord avec toi-même, nekk en harmonie avec la nature, mu ne mbindee fi ci des, nit ñi, les animaux, jaww ji. Makarimal axlaaq mooy tax nga mën ci nga mën loolu. Ñaar yi nag soo ko réglé ci ngay mën a dem ci troisième objectif diine, mooy wuutu Yàlla ci kaw suuf. Nit ki soo réglé wul ñaar yi, mën a wuutu Yàlla ci kaw suuf, yàq nga fi def waaye doo ko mën a wutu. Donc loolu moo tax kon makarimal axlaaq mooy lépp. Bu sottiwul sax li ci yeti ci dara mën cee sotti. Moo tax kuréel googu it ñoo ngi ci di ci woo Sénégalais yi aussi, ndax nañu xam ne réew mi nit ñëpp a ngi jàmbat jikko yi dafa yàqu. Jikko yi bu demee ba yàqu, nit yàqu na. Jikko bu yàqoo rek nit yàqu na. Li yàq suuf mooy jikko yu yàqu. Kon nañu xam ni jikko yooyu mooy patrimoine bi ëpp solo ci àdduna, ndax ki gën ci mbindee fi ci jikko rek lañ ko tagg. Loolu tegtale ne kon primauté wu jikko. Ba tax na kon ñoo ngi rek di am mbégte ak a feddali ak a woo Sénégalais yi ci ñu bokk taxaw. Lu ñu bokk la, waxuñu ni dañoo gën kenn ñun, déedéet, waaye sañ nañoo rek bëgg lu baax, sañ nañoo bañ lu bon. Donc foofu rek lañ koy dugal, nañ ànd préserver héritage bi nga xam ne jot nañ ko Sénégal. Donte amuñu woon ay milliards, donte amuñu ay taax yu rëy it, waaye am nañ lekk boo xam ne nag bu doon wër àdduna dana jafe nga fekk ko fenn. Loolu nag nañ ko préserver jalousement. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير.